الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد. رضيت بالله ربا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokk yi, ñu ngi tàmbalee xutba bi di jaal askanu Sénégal yépp ci bakkan yi nga xam ni jot na fi rot ci fan yi nga xam ni Ay yëngu-yëngu am na ci réew mi, dolleeku ci bakkan yi nga xam ni ñu ngi rot ndax Covid-19 bi fi jaar jaar ci àddina bi yépp, rawatina ñu nekk ay ndaw, te ñëpp xam nañ ne réew mu nekk ci ay ndaw wala nga ne ci ay ndawam la yaakaar ëllëgëm, ndax ndaw yi lu mu ci mën a doon, réew mi ci seen loxo lay mujj, ndax ñoom ñooy doon mag ëllëg. Kon ñu jar a bàyyi xel lañ ci ñu waajal leen, yar leen, taxawu leen, former leen, jàppale leen, ñoom it ñu góorgóorlu, muñ, xam fu ñu war a teg seen tànk ba ëllëg ñu mën a yore seen réew ci yorin bu rafet. Rawatina sax ñoom ñu góorgóorlu ba la ñu jàppoon ne ay njuumte la ci yorin boo xam ne ña leen jiitu yore woon nañ ko réew mi, ñoom ñu bañ a daanuwaat ci njuumte yooyu. Kon loolu yëpp dafa laaj waajal sa bopp bu baax a baax. Kon priorité ci ki yore nguur ci gouvernement bi fi nekk mooy kan gën a bàyyi xel ndaw yooyu. Ñu leen di jaal kon seen njaboot yëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala xaare leen aljanna, yërëm leen, jéggal leen. Waaye itam di bàyyi xel ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen shifa. Waaye itam di bàyyi xel ñi nga xam ni yàqule nañu, loru nañu, ndax fitna bu jógee loolu lay indi. Saay-saay yi ak sambabo yi dañ ci am porox ndol, yàq ci lu baree bari, ni ngeen ko gisee ci dëkk bi. Képp koo xam ne loru nga ci, moo xam toog nga ay fan mënatoo dem liggéey, moo xam la ngay liggéey sa magasin la wala sa boutique wala lu mu mën a doon, loo ci loru rek, ñu ngi xirtal di bàyyiloo xel gouvernement bi ci mu jàppale ñooñ ñëpp, ci askan bi lañ bokk, dimbali leen ba ñu mën a dellu seen liggéey. Waaye itam la ñu loru, gouvernement bi lu mu ci mën mu taxawu leen ngir ñu mën a amaat seen liggéey, teg ko ci yoon. Lu ñu leen mën a jox ci ndàmpaay ñu defal leen ko, ndax du ñoom ñoo yàqal seen bopp seen liggéeyukaay, waaye fitna bi moo andi loolu. Kon loolu jara bàyyi xel la. Defee ko nag ci anam bu mu gën a gaawee ak ni mu gën a rafetee, noonu lañ ko lislaam jàngale. Gouvernement day efficace, day efficace. Gouvernement du bëri tergiversé, gouvernement du bëri ay werante, yooyu dañ koy bàyyee sunu genre yi, citoyen yeeg waxkat yi. Waaye ki nga xam ne da nga war di dogal di jëf, bu dara xewee rek xamal lan la, identifier ko, woo say expert ñu natt ko, xam ni lii la, la nga war a yëkkati ci moyen nga def ko, te wax ji bañ a bari. Loolu c'est très important, efficacité boobu ak bienfaisance, rafetal ko ni ko l'islam waxee. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay. Lihsaan nag mooy nga defal nit ki na mu gën a baaxee ci moom ak fam ko soxlaa ak nam ko soxlaa. Waaw kay, loolu mooy lihsaan, mooy bienfaisance. Waaye bu fekkee nit dafa loru léegi nii, nga nekk fa ci ay dossier, nekk fa ci ay dugg na fii jaar na fii, lu yàgg-yàgg ba kooku mujj sax xaddi wala leneen fekk ko ci, kon loolu duggatul ci lixsaan. Te loolu gouvernement bu efficace, rawatina réew mi yëngu, fitna am, am ñoo xam ni mer nañu, am ñoo xam ni bëgg nañ cee jëlee poroxndal pour yàq réew mi. Gouvernement boo xam ni kon gis nga lu mel noonu, waruloo sàggan ci li nga war a taxawee, xam lan mooy priorité yi nga taxaw ci. Ñu ngi leen di ñaanal borom bi defal leen tawfiq ci loolu, ndax luñ ci réussir askan bi yëpp lañ ko réussir. Su ko defee mu mel ni lii xew nag, muy ay balaa, muy ay fitna, muy ay yàq, li ci war a nekk taxawaay jullit mooy tàmbalee delloo lépp ci borom bi subhanahu wa taala.
Dellu ci moom liñ ci jublu mooy seetaat sunu bopp, seetaat fan lañ toll ci tënk sunu bopp ci borom bi subhanahu wa taala, lim ñu sant ñu tënk ci sunu bopp ci wàll yëpp, suñu digganteeg moom, suñu digganteeg mbindeef yi. Bëril ay istixfaar, bari lu ñuy tuub, ndax musiba yi, balaa yi, boroom xam-xam yi dañ lay wax ne mi ngi bàyyeekoo ci suñuy bàkkaar ci wàll bu nekk nag. Ku nekk war nga seet sa bopp ne man ban bàkkaar laa def, nan laa nekkee, lan lay dund ba tax lii am ci réew mi. Loolu nag lu jafe la. Ku nekk nag jàpp nga ni yow yaa baax, yaa jub, yaa màndu, kële moo bon, moo jubul, moo mànduwul. Te fekk nag li nga xam ne mi ngi yàqu ci réew mi, ku nekk am nga ci responsabilité. Mën nga sax bañ a yëg responsabilité booy, waaye am nga ko. Donte woon sax responsabilité wu xam ne nit a ngi yàq, nit li muy def mànduwul, nit li muy def jaaduwul, nga noppi ci, loolu rek responsabilité la. Donte woon sax du yow yaa dem di yàq, donte woon sax yow ku màndu nga, ni ngeen ko xamee ci alquran ak qisasul quran yi, ak ni ngeen ko xamee ci xadis yeeg yépp. Kon responsabilité nit du ci mucc, day nekk ci niveau bi wala ci anam bi rek, mais nit du ci mucc. Nit responsable la d'abord. Ndax lan? Ndax amaana bi nga xam ni mooy cëslaayu responsabilité am, inna aradna al amanata ala samawati wal ard, ba aaya bi jeex. Loolu mooy principe responsabilité d'abord. Loo yëg rek am nga ci responsabilité, ci nii wala nële, ci niveau bi wala niveau bi. Kon ku nekk war na def autocritique am. Mais boo seetloo fu nekk ñi, li ngay gis mooy ku nekk jàpp nga ni sa xalaat moo gën xalaat yépp, ku wuteeg yow xalaat naa fekk la, ngeen baal ñu wax bi, gëmul dara, xamul dara, waruñ koo déglu, nangam ak nangam. Bu ku nekk jàppee loolu, nawlante dootul am, wormalante dootul am, waxtaan dootul am, kóolute dootul am. Kon nu ñuy defaree réew? Parce que réew nag da nga koy tabax ci boole ay doomu aadama. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee nag kon alquran wax nañu ko, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Wax feneen, dahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. Kon musiba fu mu feeñee rek, yàq fu mu feeñee rek, alquran nee na seet leen seeni taxawaay, seet leen seeni doxalin, yéen a ngi ci bàkkaar de. Loolu mooy tax nag Yàlla ci yërmandeem sax du bàyyi li ngeen bàkkaar yépp tuuru ci seen kaw, ndax bàkkaar bu nekk am na sanction bu mu tollool, waaye daf leen a yërëm, baal leen lu bari. Liy feeñ nag pédagogie la pour ngeen mën a dellu gannaaw avant que ça ne soit trop tard. Moo tax mu ne la'allahum yarji'un, delluwaat ci dañu war a dellu ci déggal sunu borom subhanahu wa taala, ci tënk sunu bopp ci borom bi subhanahu wa taala, lim ñu sant ñu tënk ci sunu bopp. Bu ko defee nag lim ñu sant mu tënk ci sunu bopp mooy njub, mooy màndute, mooy dëgg, mooy lu baax, mooy lu rafet, mooy warmalante, mooy jàppalante ci lu baax, ak yu ni mel, ak yu ni mel, ak yu ni mel, yoo xam ni luñ ci sàggane rek mu am fu mu feeñ ci suñu diggante ak fu mu feeñ ci réew mi niñ ko yore. Ku ci nekk nag ak responsabilité bi nga am, comme ni ma ko waxee, ñi yore nguur gi lu ñu sàggane ca nañu war a yore nguur ak na ko lislaam jàngale day feeñ. Waaye itam citoyen bi lu mu sàggane ca na mu war a taxawee réewam day feeñ. Kon nag su ko defee toll nañ fi mu nekk nii ci introspection, ci autocritique. Ñu nag loolu dañ ko def wax léegi ba miin ko. Musiba bu xew ci réew mi, ñëpp génn, ñi nga xam ne ñëpp dañ leen di déglu, moo xam ci politique, moo xam ci diine, moo xam ci li ñu tuddee société civile bi, ñëpp a yëkkandoo benn kàddu bi wax nañ def introspection, nañ seetaat suñu bopp, nañ def autocritique, nañ seetaat réew mi ni muy mel, yëf yaa ngi bëgg a ëpp loxo.
Gis nga batalo Joola bi mu fi jaaree, waxoon nañ ko ak yeneen événement. Lii tam bu ñëwee tam ñu ngi koy waxaat. Mu des kon dëggu ci loolu ak jëfandikoo leçon yi war a tirer ci événement yu malheureux yooyu yëpp, parce que événement lu mu metti metti am na leçon yuñ ci war a jëlee ngir jubbanti, ngir taxawaat. Ndax li xew Sénégal moom du gàcce. Am na ay réew yoo xam ne lu xew foofu gis ngeen ko, lu gën a doy waar moo fa xew. Taarixu doomu aadama boo ko xoolee, lu ne nit def na ko ci ñaawteef ak yàq, façade ak fitna. Ba malaaka yi doon wax borom bi subhanahu wa taala: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kon nag lii du gàcce ci réew, waaye nag tarxiis la boo xam ni jógaat taxaw nag, jàppalante suñu biir, seetaat réew mi niñ ko war a tegee ci yoon, defaraat la ñu war a defar, joyanti la ñu war a joyanti, li fi nekk ci acquis ñu stabiliser ko, et cetera, et cetera. Loolu moom suñu responsabilité la. Malaaka du wàcc def ko, jinne du wàcc def ko. Ndax lan? Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Te loolu nag pour mu am, il faut ñun suñu bopp ñu wóolante, nawlante, wormaalante. Waaye li nekk nii ci réew mi actuellement, daanaka waxtaan sax léegi jafe na. Ndax li ma wax léegi, ndax ku nekk daanaka yaa ngi jël sa xalaat def ko xërëm booy jaamu. Li ma jàpp mooy nangam, li ma xalaat mooy nangam, comme kii xalaatu ko, complice la, dafa ànd ak kii, dañ koo jox moo tax mu wax lii, dañ koo kii, fii la bokk moo tax. Subhanallah, kenn du defaree noonu réew. Parce que yow tam bu fekkee ne ci ñëpp nga ñaaw njort, jàpp nga ne yow tam yow rek yaa baax, li nga xalaat rek moo baax ci réew mi, keneen bu xalaatee safaan bi, du ngeen mës a daje pour defar réew mi. Te boobaa li muy indi mooy ku ëpp pexe, ëpp doole, def lu ko neex. Ëpp naa def réew dañ koy pencoo, comme ni ñu koy waxee. Boo nee pencoo nag mooy mën a dégloonte. Loolu mooy base bi, dafa warmalante di dégloonte. Waaye léegi dem na ba nga xam ni xalaat boo génnee ka ca d'accordul mu dem ci réseaux sociaux yi, dem ci plateau yi, diŋat la, xotti sa worma, léeg-léeg sax mu laal ci sa njaboot, léeg-léeg sax mu ne nit ñi song leen ko, toj leen këram, def leen ko lii, léeg-léeg sax mu wax lu ñaaw ki sa baay, ki sa ndey, te seen yoon newu ci, yow yaa wax, yaa jëf. Jafaru boobu, ngeen baal ñu wax bi, lu jara lijjanti la, parce que réew bu fekkee dañ ko war a pencoo, te pencoo bi mooy base bi, la nga xam ni day tere pencoo am, loolu nag lañ war a njëkk a seet. Parce que bu fekkee ku nekk su ñun am nga xalaat bu rafet, waaye ñeme woo ko wax fenn, wala fële ngay taxaw wax ko ak sa benn waay, keneen wax fële ca benn waay, mais mënuñoo fexe ba waxante ci wàllu réew mi ci wormaalante, parce que kii parti bi la bokk nangam, parce que kii nangam, parce que kii nangam, kon du sotti. Kon loolu jara bàyyi xel la, ñu xalaat ci bu baax a baax. Su ko defee, yàkkamti, jaxase lu ne nga gaawantu indi atte, jugement rapide, doo vérifier dara, doo teewlu, li ngay wax yépp àndul ak dal, loolu du defar réew. Lu mu metti metti, loo mer mer, ñi nga xam ne tey jii ñoo ñu mën a dimbali mooy ñi Yàlla may dal, may leen ñu mën a xàmmee, may leen ñu mën a teqalee, discernement, may leen lucidité. Wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kathira. Mën a am lecture fan la Sénégal toll tey, lecture politique Sénégal, lecture histoire au Sénégal, lecture l'islam, rôle bi mu war a jouer ci Sénégal ak bu mu fi jouer woon, lecture société civile Sénégal ni muy doxalee, lecture nos hommes et nos femmes politiques ni ñuy doxalee, lecture ñi nekk ci pouvoir bi ni ñuy doxalee, lecture ñi ne dañoo bëgg pouvoir bi di opposé wu ni ñuy opposé woo. Kii jàngat loolu yëpp ànd ci ak dal, di xalaat nan la war a tëddee pour gën a rafet, gën a baax ci Sénégal. Fi mu nekk nii ñooñu lañ soxla. Amaa koo xam ne wax ju ñaaw rek nga yëkkati, ak nañ yàq ak nañ toj, taal fitna, loolu moom soxlawuñ ko mel noonu fi mu nekk nii ci réew mi. Ndax réew fu mu mën a mujjee rek waxtaan lay mujjee. Guerre yeeg li ngeen gis yëpp fan lay mujjee? Ñu naan la ay armistice ak toog nañ ci taabal ba wax lii, fa lay mujjee. Kon nag lii xas na ba am, kenn mënta yor réew wala lu mën a doon Ba saa su ne nga mën a xam lu nar a xew. Loolu moom kenn mënu ko. Su ko defee léeg-léeg am événement bu bettaate. Ñëpp xam nañu réew mi bari na ay ñaxtu, te ci àddina bi yëpp it ñu ngi ñaxtu. Lu baree bari daf fee jaar yoo xam ni am na ñoo xam ni neexu leen, gisuñ ci seen bopp. Loolu yëpp àddina noonu lay doxee ba àddina di tukki, loolu du problème. Mais nag jékki-jékki rek mu jaaree ci façon bi, loolu luñ jar a jàngat la bu baax ci dal pour que ëllëg lu mel nii bañ a am. Su ko defee nag kon mbokk yi, première responsabilité bi nag ñu ngi koy teg ci ndodd ñi yore nguur. Waaw, parce que ki yore nguur di àtte di doxal, kooku mooy premier responsable. Boo tax sànq ma ne la responsabilité du ñàkk, ku nekk su ñun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Waaye nag ku nekk ak sa niveau ak ci anam bi nga koy assumer. Donc premier responsable mooy ku yore réew, bien sûr. Rawatina nag ni ngeen ko xamee yéen, rawatina nag ñun fii, jox leen ma réew mi niñ ko bëggee ak lim ñu jaral. Kon tamit lu am da ngay assumer sa responsabilité. Yaa wër campagne, lu ne nga dugg ci, léeg-léeg sax nga dugg ci loo xam ne jaru ko, Yàlla gërëmu ko, bëgg ko, ngir rek bëgg nguur, dugg ci njabar, dugg ci wor, sulli néew jël perkaal ba, sa loola la njabarkat bi wax, nag bu ñuul ngay rey, lu ne nga dugg ci, lu ne nga diggee ko, pour lan? Pour nguur. Loolu yëpp bu la ko jaralee, boo demee ba jot nguur it, bu dëkk bi yëngatoo tam assumel ne yaa yore nguur gi, nga seet nooy def. Ah oui, responsabilité la. Te Al-Qurtubi, firikatu Alquran bu mag boobu, nga xam ni surtout moom aayaat yi jëm ci ahkaam, atte ak yooyu lay gën di yittewoo, day wax ne aaya bii nekk ci suratu Nisa, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa ida hakamtum bayna nas an tahkumu bil adl, ba aaya bi jeex, dafa ne aaya bi daanaka moo organiser les relations ci l'islam entre le gouvernant et les gouvernés. Te lan la ci borom bi wax? Borom bi sant na leen, farataal na leen ñun ñëpp suñu diggante, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy autorité, nañu delloo kóllëre bi ñi ko yayoo. Kon nguur ci l'islam amaana la, c'est un dépôt sacré, du pour noos, du pour parparloo, du pour def lu la neex ak defal ñi la neex. Amaana la, kóllëre la. Les ayants droit ila ahliha. Kon ki nga xam ni xam na éthique l'islam ci wàllu yoon nguur, saa su ne sacerdoce am mooy lan? Les ayants droit. Est-ce que maa ngi ci seeni droit? Est-ce que maa ngi ci seen droit? Est-ce que maa ngi ci seen droit? Ñi lay liggéeyal yépp nga jël ci alalu askan bi di leen fay, ñu am téléphone ba doyal, am carburant ba doyal, am seeni passeport niñ ko soxlaa, fu ñu bëgg a dem dem fa, ndax moyens yi nga xam ne askan bi moo leen ko jox. Yow tamit askan bi ne la may nañ la nga tànn ñi nga jàpp ne mën nañ def liggéey beeg yow, parce que yow rek mënoo ko. Ñooñu ku nekk ci ñoom war nga heure boo ko recevoir ne ko fan la askan bi toll ci seeni droit, est-ce que seen aqu ak seen yelleef ñu ngi koy jot? Wax ma dëgg, buñ ko jotee baax na, na gën a baax. Bu fekkee jotuñ ko, wax ma lu tax jotuñ ko, ñu jooyanti ko le plus rapidement possible dans la justice et l'équité. Loolu laa bëgg nga wax ma, bul seet lu ma neex ak lu ma naqari. Booy def noonu lu bari dana baax, lu bari di nga ko mën a baaxal, lu naroon yàqu di nga ko mën a jooyanti. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Su ko defee nag kon nguur loolu la, c'est un sacerdoce boo xam ne ci l'islam amaana la, da nga koy yor yorin bu rafet. Moo tax yéen bi sa salam ba ko Abu Dhar waxee ni yaa ngi tabbaate te man joxoo ma benn ndombo tànk, fekk temps yooyu l'islam mi ngi dugg ci dëkk yi, il faut ngeen bi sa salam tabb ay gouverneur pour ñu jiite gox yi, teg ko ci charia ba pare teg ko ci justice. Mu ne ko joxagoo ma dara. Yéen sa salam ne ko ni ma la gisee da nga lewet lool, te lii dafa laaj yenn taxawaay, waaye bul ci xemmeem dara, bul ci xëccoo dara, ndax bëri na ku ko yor yawmal qiyaama xasara wa nadaama lay doon, njàqare lay doon ak rëccu.
Illa man adaaha xaqa adaiha, lu dul ci koo xam ni joxoon nga ko li mu laaj. Yaa subhanallah, allahu akbar. Jox nguur li mu laaj, ku ne mën naa ko rek, xamoo luy nguur. Sa kër rek, sa kër rek, sa soxna ak say doom rek, ma ne la li ngay daj pour lépp tegu ci yoon rek, da ngay wàcc ñëw yenn saa rek fekk kii di jooy wala coow li, nga laajte loolu rek doo nelaw. Ñetti nit rek ngay seet pour bañ a def erreur, ngay seet kii li mu wax nan la, woowaat keneen, woowaat kii, léeg-léeg nga woo sa benn xarit wala kii ne quoi, mu ne la defal nii, defal nii, man de sama kër nangam nangam. Loolu rek laa la wax, 3 fan, 4 fan ci ñetti kio ci sa njaboot. Ku yor nag ay millions doomu aadama war na defal ay politique publique, ñëpp war ci gis seen bopp ci seen wér-gu-yaram, ci seen jàng, ci seeni àqu yelleef yëpp. Nga xam ni kon ku jàpp ne loolu jar na xëccoo pour yor ko, te jàpp ne mën nga koo yor ba mu mat, da nga xamul li ci nekk. Képp ku yor nguur, boo demee ba nguur nekkatu ci sa loxo, am na jooy bu metti boo war a jooy sa diggante ak Yàlla, parce que di nga xam ni am na lu bari loo lajj te jotoo ko sax jooyanti. Mais nag jox leen ma, jox leen ma, jox leen ma, damay jaamu soxla nit ñi, nangam ak nangam, ñu jox la rek nga won gannaaw askan bi, di defal ni nga bëgg ak ni nga ko bëggee ak ñi nga bëgg. Loolu day indi ay frustration ak ay fitna ak ay fippu. Loolu moo tax kon bi Alquran waxee wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, moytu leen fitna, anticiper leen ci fitna boo xam ni du yem ci ñi tooñ, mais kon zulm dugg na. Ñun souvent Sénégal ni ñu koy firee moom, mais kon zulm dugg na, kon cela veut dire que à la base fitna lan moo fa nekk? Tooñ. Kon injustice mooy jur fitna, mooy tax nit ñi fippu. Te comme nit ñëpp yemuñu, di nga gis koo xam ne dañ koo tooñ, mu ne day fayu ba xaabaabal ba indi leneen. Comme niñ ko gisee nii, damay réclamer sama droit, waru la may nga dem toj këru jàmbur, yàq magasin jàmbur, bind ci réseaux sociaux yi turu nit, wax quartier dem leen duma ko, et cetera. Loolu mooy dañ maa tooñ. Nga xam ni kon xaabaabal dugg na, kon dootul yem ci fa mu war a yem. Te Alquran wax wala taatadu, bu leen transgressé, même buñ la tooñee, boo mënee balee sax moo gën, boo ko mënul nag ba ne damay fayu, bul jéggi lañ la tooñ. Te loolu lu jafe la, parce que faj mer moom. Waaye su ko defee nag kon responsabilité autorité première bi ki jiite réew mooy kon jéem a seet saa su nekk fi réew mi toll, am capacité d'écoute. Gis nga ay nit mënoo leen jiite jëm ak ñoom fu baax te fekk d'abord nawloo leen, nawloo leen, defoo leen ay nawle, defoo leen ay nawle. Fekkee da nga jàpp ne nag man mii tey masalan may président, man président ak sama soxna ak samay doom ak sama parti ak sama yenn xaw ma conseil xaw ma groupe boobu noonu la, ñooñu ñooy réew mi, ñooñu laay wormaal, ñooñu laa def nawle. Juum nga. Et la preuve mooy que ni ñooñu rek mënuñ laa jox réew mi ginnaaw Yàlla. Da ngay dem campagne fu ne nga dugg fa, na nga seetlu loolu sunu gars yi bu ñuy campagne fu ne la ñuy dem ci gox goxaat yi. Waaye bu ñu xasee ba jël pouvoir, ñi nga xam ni daanaka en général ñoo leen di gën a jege mooy ñoo xam ni joxuñ leen nguur gi, maanaam des gens qui ne sont pas élus, nga xam ni du ñoom nga war a njëkk a toppatoo, ñoom ñoo lay gën a jege nag. Bu ko defee di la waxloo ci seeni intérêt ñoom, nga fàtte gox bi petit à petit, ngay fàtte gox goxaat yi fa nga demoon, petit à petit nga leen fàtte. Ku la bëgg a jot ci ñoom day jafe, balaa ñu lay jotaat rek beneen campagne nga ñëwaat ne leen joxaat leen ma réew mi, ah nangu naa sax ne juum naa ci nang, mais danaa ko defaraat nangam ak nangam. Loolu moo koy indi. Alors que ñi nga xam ne si ñoom nga demoon pour ñu jox la, kon amaana boobu sa diggante ak ñoom la d'abord, mais pas ay quelques lobbies, quelques groupes d'intérêt yoo xam ne après boo demee ci ministère yi nangam nangam, ñooñu rek ngay fekk ñu toog. Maa ngi koy wax ak benn waay keroog, ma ne ko mais ah boo demee ci ministère yi ak présidence foo dem, boo duggee ñi ngay fekk ñu toog foofu toujours mooy ay nit daal yoo xam ne daal am na fu ñu féete ci wàllu alal wala nangam, ñooñu la ñuy recevoir tout le temps. Citoyen simple nii pour ñu déglu la, xam sa àq ak yelleef, jox la ko, fajal la ko, rawatina bu fekkee ni sax neexaloo waate nga joxe woo dara pour ñu lijjanti ko, day jafe loolu. Yooyu ay erreur de gouvernance la, lu jar a bàyyi xel. Kon ni ma la waxee tamit, nawloo sa askan, mais bu fekkee sa askan doo leen déglu, xeeb nga leen, lu ñu wax nga ne da ngeen bëri wax, toog leen fi ngeen toog, xam naa li may def, yu mel noonu du rataxal diggante le gouvernant et les gouvernés, day dajale ay frustration. Mais créer gaa dëgg la ni du ñëpp ñoo mën a jot ci yow. Sama benn waaye mu ko wax, ma ne ko wax nga dëgg, mu ne bon Sénégal nag lu ñu bëgg, bu fekkee lu xew ci quartier bi fi ñu ne président laa bëgg a gis pour wax ko lu xew point E, mu ñëw régler ko.
Faalewu ma maire beeg élu yi, faalewu ma chef de quartier bi, faalewu ma imam yo fa nekk, na président ñëw. Ah, ndax xaw day waar. Kon nañu nawlante, nañu wormaalante. Kon ñëpp mënuñ jot ci yow, mais créer ay institutions yu fiable yoo xam ni citoyens yi wóolu nañ ko, ña fa nekk nekk ay nit yu exemplaire, tëddee njaaxanaay. Bu ko defee lu xew niveau bu nekk ñu réglé ko foofu. Yow sa bopp tam da ngay am jàmm, parce que bañ la waxee nekkal président, dañu gëm ni yow di nga jël ay nit teg leen ci bopp institution yoo xam ne mënta ñàkk pour réew tegu ci jàmm. Parce que réew bu ñëpp nee maay kilifa, bu ñëpp nee maa yore kàddu gi, c'est le chaos, amul fenn. Kon nag mais fexeel ba fépp fooy dem suñu institution yëpp ña fay nekk nekk ñoo xam ni dañu war a xam ne d'abord askan bi moo leen fi indi. Parlementaire, député, boo fi nekkee naan président moo tax ma nekk député, man nangam nangam, xamoo lu xew. Keroog maa ngi koy wax benn waay, ma ne kooku sax dañ ko war a génne Assemblée nationale parce que respecté wu règlement intérieur. Règlement intérieur Assemblée nationale waxul ne député bi dafa ñëw pour lu neex président mu def ko, déedéet. Dafa ne député bi dafa ñëw pour contrôler les politiques publiques, wax ci xalaatam te du ci ragal dara. Moo tax sax mu am immunité, maanaam lu mu fa wax kenn sañu ko jàpp dóor ko jaay ko doole parce que dafa wax lu neexul président wala waa parti. Loolu moo tax ñu protéger ko. Ki xamul loolu kay amul place Assemblée nationale. Yeneen institution yëpp, institution judiciaire bi tamit, bu nit ñi demee ba naan waa justice amul nangam ak nangam, c'est parce que dañoo gis yoo xam ne daf leen jaaxal. Kon da nga war a rassurer nit ñi, wut ay nit yoo xam ne foo leen teg nit ñi wóolu leen, ba pare nañuy doxalee mu ànd ak justice ak transparence bi nga xam ne day dal xel nit ñi. Donte woon nag du nekk lu parfait gaa laa ko li xaal, wax dëgg Yàlla, boo demee ci àddina bi yëpp di nga gis coow saa su ne. Maa ngi joxe exemple fan yii rek, sama benn waay mu doon waxtaan, ma ne ko xoolal France fi mu nekk nii, Sarkozy fi mu nekk nii moom ñi mu àndal amul lu ñu yekkul actuellement justice française biñ ko condamné. Waaw, loolu la. Waaw, ku ñu condamné nga ne justice amul. Boo jekkoo ne justice am na, buñ la jekkoo nga ne justice amul. Am na benn pays africain fan yi ma ci waxtaan ak benn waay, ma ne ko xoolal xoolal africain yi rek. Ma ne ko xoolal kii, frère am moo doon président réew ma di def lu ko neex ay at at, nit ñi fépp ci kawam mu daw bàyyi réew ma. Frère am am kuñ ne woon daf koo rey, kenn atte content yi parce que frère am moo yore woon nguur, mu daw dàqatu ci benn dëkk tubaab. Ñu def ko ay plainte ak yooyu, dëkk tubaab bi ne ko da ngay dellu sa dëkk ñu àtte la. Mu ne bu leen ma delloo foofu parce que foofu amul justice. Ma ne cey, ba frère am nekkee ci réew mi justice amoon na. Léegi frère am nekk dafa mu ne bu leen ma fa delloo parce que ñuy àtte duñu ma àtte ci justice. Yaa subhanallah, xool leen loolu mbokk yi. Kon su ko defee wax dëgg Yàlla ñu seetaat mbir mi bu baax a baax, ah delloo lépp rek ci principe ni ko l'islam waxee rek. Bu bëggee jàmm am rek mooy nguur gi ñu joyante liñ ci war a joyante yëpp. Fi nekk nii président bi fi nekk moo yore nguur, na joyanti le plus rapidement possible, def luy rassurer nit ñi, déglu nit ñi, daal ne fii léegi defee naa ko nii, léegi nii lay tëddee, et cetera et cetera, déglu naa leen nangam ak nangam. Citoyens yi tamit ànd aussi ak muñ ak dal. La loi du tout ou rien ak yooyu tamit du dox fenn te du dox tam ci l'islam. Am na loo xam ni foog day jël temps. Réew tamit du ci 10 ans lañ koy defar et cetera. Réew day amélioré wu, di avancer, di dem di dem di dem. Kon tamit na lépp sotti léegi wala ñu taal réew mi, loolu tam kenn xamul ban façon wax la. Su ko defee tam ñu gën a cëral tamit l'islam ci réew mi. Gis nga tey, gis nga ne lu xew na chef religieux yi wax, te bu chef religieux yi waxee des fois leen neexul ñu yëkkati yu ñaaw teg ko ci seen der. Waaw, chef religieux nañ wax, mais nañ wax li ma bëgg a dégg. Loolu tam muskila la mbokk yi. Moo tax gaa chef religieux yi gaa moom waruñu sax kaar kenn di leen wax wax leen, parce que am nañu cër bu leen war a may bu ñu waree wax ci réew mi ñu wax. Te li ñu wax tam ci fan yi wax dëgg Yàlla lu rafet la. Te waxtaan ak président c'est normal, doo wax ak kilifa ba pare génn ci mbedd mi di benn bennal naan ba mu ñëwee lii ak lii laa ko wax, mu ne ma d'accord ma ci, ma ne ko non da nga koy def. Kenn mësul gis loolu. Donc li ñu mën a wax mooy waxtaan nañ ak moom, déglu nañ askan bi, yéen politique yi ak société civile ñëw ngeen ci ñun, déglu nañ leen. Léegi tamit xam nañ ni gëm nañ ne li ngeen wax dëgg la. Léegi nag dañ dem ci président wax ak moom extra, wax ko na seet nu muy jooyantee. Waaw, chef religieux foofu la ñu war a yem ci principe yi. Ñiy def erreur yëpp mooy des fois yenn oustaz, yenn imaam yi nga gis ci ku xaabaabal ba wax ca loo xam ni amuloo information bu fiable bi, dégluwoo version yëpp ba pare nga wax. Moo tax léeg-léeg nga jël aaya teg ko fu mu teguwul, jël xadis teg ko fu mu teguwul, nangam ak nangam, te tam jotoo vérifier. Fa tabayyanu, vérification dafa laaj ay outils. Pour vérifier dara dafa laaj ay outils, dafa laaj ay outils. Outils yooyu soo ko amul da ngay laaj ni ko am. Da nga gis benn oustaz ci wax ba xaabaabal ci nangam ak nangam, boo ko ne waaw lii nu mu demee, lii nu mu demee, mu ne non non dama dégg ne wala benn vidéo lañ ma yónnee. Subhanallah, Surtout ci ku ñuy déglu ci turu diine, yaa war a gën a def teey, yaa war a gën a jëfandikoo li ngay jàngal nit ñi, mooy référence alquran, sunna ak yooyu. Yow sa bopp léeg-léeg nga gis benn oustaz bu xaabaabal, parce que moom ci boppam sax boo ko dégloo xam ne dafa am fu mu far ak ku mu contre. Defee muy rocce texte yi selon. Subhanallah, subhanallah. Banu Israël bokk na ci leen borom bi mere woon yu mel noonu. Defee ñu gën a bàyyi xel modèle l'islam, parce que lii yëpp boo ko seetee ba seet, islam sapeur pompier, nañ def lu ñu neex, xëccoo nu ñu neexee, ay laïc lañu. Saint-Just moo ne woon, Hegel moo ne woon, Machiavel moo ne. Léegi nag bu demee nag ba safara tàkk nag, chef religieux yi nañ wax na islam ñëw. Islam sapeur pompier lañ bëgg Sénégal, islam sapeur pompier. Kon nag lii daf ñu war a attirer suñu attention ci ñu réfléchir sur le modèle islamique de gouvernance. Bu ko defee chef religieux, imam, oustaz bañ fee nekk rek di xëpp ndox ci safara bu tàkk. Modèle islamique de gouvernance, état de droit islamique. Waaw, léegi ñoom ne état de droit, boo ne boo ci dollee islam ñu daw. Xëy na tamit ulama yi ak imam yi ak oustaz xëy na tam ñoo ko lijjantiwul, expliquer ko ba mu leer, ba xam ne islam, bien sûr, bu ñuy wax état de droit par excellence, li ci islam jàngale la. Charia li mu jàngale yépp justice la, adl ak équité. Ñu revisité waat le modèle de gouvernance islamique depuis l'histoire. Waxuma la sax ba ci yonent bi sallam Madina, ba ci les prophètes rois des banu Israël, ba ci Daouda, ba ci Souleymane, di ñëw ñëw ba ci yonent bi sallam Médine, la mu fa doxal lépp ci njub la tegu. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi' al hawa. Dëgg moo fa nekk ak adl. Wa anzala maahum mizana, wa anzala maahum mizan li yaquma an-nas bil qist. Kon mizan mooy charia, mooy balance pour que nit ñi àtte woo ci njub. Kon kay li nekk ci charia yëpp loolu. Kon fépp foo xam ne intérêt général la, fépp foo xam ne dëgg la, fépp foo xam ni justice la, fépp foo xam ne mandute la, fépp foo xam ne lu rafet la, islam mi ngi foofu. Même bu ñu ko tuddeewul islam, islam mi ngi foofu. Na kon nag war nañ gën a rappeler le modèle islamique de gouvernance bi nga xam ne moom la borom bi gërëm. Lii ñu nekk nii, lu kenn xamul lan la, day yëngatu dem di ñëw, parce que tam quelque part dëppoowul ak suñu gëm-gëm, suñu pas-pas ak suñu réalité sociale, suñu histoire, et cetera. Lii tamit daf ñu war a interroger ci loolu. Su ko defee tam yenn borom xam-xam yi ni ñu ko waxee rek, charia moom li mu woote mooy adl. Boo nee justice kay baax na, justice ci wàll yëpp, shura maanaam di pencoo réew mi, maslaha, masalix yi nga xam ni mooy intérêt général, loolu la charia wax. Ak tamit bu ñu fi daganal, bu ñu fi araamal dara ci suñu constitution lu neexul Yàlla. Yooyu mooy les bases du modèle islamique. Loolu tam débat la buy ñëw, débat la buy ñëw. Kon chef religieux yi, sëriñ si, imam, oustaz, nañ préparé wu en conséquence ci débat bi war a ñëw, parce que fu mu nekk nii refondation ak defaraat réew mi mi ngi nii, ñu ngi koy coow. Ñi am xel bu gudd xam nañ loolu, ñi am xel bu gàtt sama genre yi ñoo fi nekk rek naan boutique jàmbur bi nga yàq et cetera. Xam nañ ni am na lu yëngatu. Kon lii nañ ci taxaw waxtaan ci bu baax a baax. Ko defee des fois yenn chef religieux yi li leen di xaw a gàllankoor mooy xale yi dañuy jàpp ne dañoo far parce que dañ leen di jox lu ñu yeyoowul, ñuy noos. Loolu moo tax xale yi am crise de confiance actuellement ak yenn chef religieux yi, parce que dañu jàpp ne chef religieux yi gouvernement da leen di jox ñuy lekk, noos ak seen njaboot ak seen i passeport, jox leen ay foncier. Loolu moo tax lu gouvernement mën a def duñ ci wax, duñ wax ci intérêt général bi. Attention, kon nañ ci bàyyi xel de. Néew ma dëgg la, néew ma dëgg la, fi mu nekk nii wax yombul, néew ma dëgg la, mais dama ni loolu lu jar a bàyyi xel la. En tout cas perception la, lu jar a bàyyi xel la. Comme ça ñu fees seen place ba bu ñuy jóg di wax rek ci lu nu àddu rek nit ñi dañ leen ciy wóolu. Jar a bàyyi xel la. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma amin biladana washfi mardana warham mawtana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.